Ousmane Sonko, su ma nee kii moo sàcc sama portable.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa dóor.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa saaga.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa violé.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak Chouaïbou, di gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesre, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf mbokk yi. Tey ñu dalal Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tey ñu bëgg a waxtaanee ak yow ci dossier bii nga xam ne.
Nga xam ne lëmbee na Sénégal.
Ousmane Sonko, dossier bii kay lëmbee na Sénégal lool sax.
Li ko gën a firndeel mooy buñ ci defee convocation bu gën a ndaw ci convocation, daanaka Macky Sall dina mobiliser armée nationale.
Da koy jar nag Ousmane Sonko ngir aar kaaraangi réew mi.
Moo ne jaru ko woon.
Alu tax?
Ndax buñ ma convoqué it damay dem wuyu ji, déglu, ñibbisiwaat.
D'accord, bala maa ñëw ci loolu, Ousmane Sonko, lan lañ waxtaan ca biir bureau doyen des juges? Lan la tontu avocat yi? Lan la wax ak Maham Diallo? Ousmane Sonko, gannaaw wuy ji gi.
Tey nag wuyu ji woon nañu.
Ousmane Sonko, mais juge bi nag kon lii mu def mooy dëgg.
Am na lu ko waroon jiitu.
Am na?
Am na lu ko waroon jiitu.
Maanaam juge Maham Diallo woo gim leen woo am na lu ko waroon a jiitu.
Am na lu ko waroon jiitu.
Kon loo bëgg a leeral ci loolu bala ñoo continuer?
May leeral nag ay mbir ci lu gàtt, ndax dégg nañu waxkatu lu dul dëgg boobu nga xam ne ci loolu la dëkk, ñëpp xam.
Moom lan la wax?
Ne dañoo dakkaloon ndaje ma, dañoo amoon xuloo bu fa am wala jàppante ba tax juge bi.
Waa loolu kay dégg nañ ko, kon loolu amul.
Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, waaye ay kàcc la.
Ah?
Ay kàcc la.
Kon loolu amul.
Ay kàcc la.
Kon waxul dëgg.
Kooku moom luy jóge ci moom rek kàcc la.
D'accord, Ousmane Sonko, gaa ñi wax nañu ba tey bi ngeen nekkee ci biir ni yow mii da ngaa bañoon a tontu ay laaj.
Loolu amut.
Ah?
Loolu amut.
Mais nee nañ yow mii da ngaa bañoon a tontu ay laaj.
Loolu amut.
Nee nañu bépp kàddu bu ñu wax doo leen faale.
Loolu amut.
D'accord, comme nag loolu amul, lan moo fa am?
Ñeenti kilifa ci biir ñoo am sañ-sañu laaj.
D'accord, kan moo ci ëpp solo ci ñoom?
Li ci ëpp solo mooy doyen des juges.
Mooy Maham Diallo.
Moo yor enquête bi, mooy convoqué.
Bu pare jox kan?
Bu paree jox procureur mu laaj.
D'accord, kon Maham Diallo lam fa laaj lépp tontu nga ko.
Lam fa laaj yëpp tontu naa ko.
D'accord, mais gars yu bare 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 nag dañ doon xalaat ni bi yoon boo demee doo tontuwaat Maham Diallo comme d'habitude.
Amoon naa sañ-sañ bañ koo tontu ni ma ko defee ak ñeneen.
Ah, lu tax?
Ndax damay fàttali ni moom laata ñu koy jox dossier dafa jëloon position.
Moom Maham Diallo, kon ci loolu nga bëggoon a sukkandiku.
Kon mënoon naa sukkandiku si foofu ne kii duma ko tontu.
Waaye kon daal mujj nga ko tontu.
Waaye tontu naa ko moom.
Mboolem laaj bu mu la jox tontu nga ko.
Laaj yi mu laaj yëpp tontu naa ko.
Kon daal li gaa ñi doon wax amul.
Loolu amut.
Nee nañ da nga ne woon patt de.
Loolu amut.
Ok, léegi kan moo ci des?
Mu des procureur.
Ndax moom tontu nga ko, Ousmane Sonko?
Li ma ko waxoon bële passé laa ko wax.
Kon daal mujjoo ko tontu, ndax bële yoon da nga waxoon ni administration bi mu fi toogal ke leen jiite woon loxoom dafa dugg ci biir complot bi, yaa ko waxoon de.
Administration boobu mu fa toogal nag, dafa am ay njombe yu mu def ci dossier bi.
D'accord, mais nag tontu woo leen.
Tontu naa leen.
Kon li tax ñu ni tontu woo leen?
Li ma leen tontu moo leen arrangé wul.
Mu ne?
Li ma leen tontu moo leen arrangé wul.
Ok, Ousmane Sonko, ñeenteel bi, ndax tontu nga say avocat?
Laaj nañ ma, ma tontu.
Tontu nga leen.
Laaj nañ ma, ma tontu.
Mais Ousmane Sonko, dégg nañu ñu ni tontu woo loo juge Maham Diallo, tontu woo avocat yi, tontu woo kenn.
Man amoon naa sañ-sañ, man mi ñu jiiñ, dugg ci bureau juge, ñu laaj ma, ma ne du ma tontu.
Ah bon?
J'ai le droit de garder le silence.
Juge bi laaj la nga bañ a tontu.
J'ai le droit de garder le silence.
Avocat bi laaj la nga bañ a tontu.
J'ai le droit de garder le silence.
Comme droit moo la ko may ba tey.
Am naa sañ-sañ bi.
Waaye daal tontu nga.
Moo ne tontu naa.
D'accord, ndax ki jiiñ nag moom am na droit dugg ngir bañ a tontu?
Waaye gis nga ki jiiñ amul droit dugg, ñu laaj ko mu ne du ma tontu.
Ousmane Sonko, lan la olof wax?
Olof dina naan fen du bejjaaw.
Olof ni lan?
Olof dina naan fen du bejjaaw.
Olof ni lan?
Olof dina naan fen du bejjaaw.
Dëgg la de, fen de moom du bejjaaw.
Wax ji bëri na lool. 2 at ñuy dégg lu ne. 2 at xaste bi bëri na, saaga bi bëri na.
Ay nit yoo xam ni.
Ay nit yoo xam ne troisième mandat moo leen tere nelaw. Ay nit yoo xam ne nguuru jaral na leen jaay seen doom.
Ousmane Sonko, lan nga wax juge Maham Diallo?
Li ma ko wax léegi ci sama kàddu gu mujje. Dañ maa tuumal te ñi may tuumal andiwuñu benn preuve ba tey.
Dañ laa?
Dañ maa tuumal te ñi may tuumal andiwuñu benn preuve ba tey ji.
Indiwuñu benn preuve.
Benn preuve andiwuñu ko.
Avocat bi indiwul benn preuve.
Benn preuve andiwuñu ko.
Beneen avocat ba nag?
Benn preuve andiwuñu ko.
Même juge Maham Diallo.
Benn preuve andiwuñu ko.
Ah, loolu doy na waar. Léegi nag nga wax lan juge Maham Diallo?
Ma ne ko dossier bi nga yor amoo ci benn preuve.
Ousmane Sonko, képp ku jiiñ nit ci sariya ak beneen diine, naka la war a mën a demee?
Yow mi jiiñ charia, muy ci droit canonique, mooy athée catholique, muy ci droit bi ñuy jàngale ñun fii, droit moderne. Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Yow mi jiiñ.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Ak loo mën a jiiñ nit ki.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii moo sàcc sama portable.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa dóor.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa saaga.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Su ma nee kii daf maa violé.
Yow mi jiiñ yaa war a ñëw prouver.
Ah, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Waaye doo jiiñ nit ba pare ne ko kaay prouver li ma la wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Loolu de daa amul fenn sax.
Amul benn preuve.
Ousmane Sonko, ndax seede yi am ci bërëb bi, est-ce que dañ laa chargé wala dañ laa setal?
Seede yi am yépp ci ñi nga xam ne seede yi am yépp nekkoon nañu ci environnement bi, ci bërëb bi. Seede yépp daf maa setal.
Ah bon?
Seede yépp daf maa setal.
Ah way?
Seede yépp daf maa setal.
Léegi yow mi leen jiiñ ñi dañ laa complot, est-ce que teg nga ci taabal ji lu leer?
Man mii nga xam ne nag maa jiiñaate ne leen complot la, damaa teg sa loxo lu weex tal, damaa teg sa loxo lu weex tal. Lan laa teg sa loxo?
Lan nga teg ci loxol juge Maham Diallo?
Damaa teg sa loxo rapport interne de la gendarmerie. Munoo am lu gën loolu ci preuve.
Ousmane Sonko, keroog nag danga ko junjaloon.
Keroog dama ko junjoon, citeel ko ci ay passage.
Léegi tey nag?
Tey laa ko teg ci loxoom, versé ko ci dossier bi. Lu toll noonu nga jiiñ ko kilifa, nekk ci deram, sonnal njabootam.
Léegi lii lépp lu ko waral kon?
Dara waralu ko lu dul kujje politique.
Jërëjëf Ousmane Sonko, lan ngay tàggoog sénégalais yi?
Ñu ngi dellu sant Yàlla, di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi.
Yow tamit jërëjëf. Lan ngay tàggoo?
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax, sant leen. Gërëm Ousmane Sonko mi ñu dalaloon, Souhaïbou Diop ci micro bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di gërëm Baye Assane Mesre, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.